Bañ leen di yemale ak borom mbindeef yi. Wallahi am na lool ku ko jàpp daanaka Yàlla da nga koo yemale kooku, Yàlla xam na ko. Am na lool ku ko fas ci mbindeef, kooka da nga koo yemale ak Yàlla. Mbindeef moo jàpp ne lépp la xam, réeréwu dara, lépp la xam laa wax, lépp, lépp la xam. Mbindeef moom lépp la man. Ay, loolu kay mooy Yàlla de. Yàlla képp xam lépp, Yàlla doo nga man lépp. Kon nag boo jëlee doomu aadama, sëñ bi, bëgg ko, bëgg ko ba far àgg moom foofu noonu, war nañ laa yemale nag, war nañ laa yemale. Sallallahu alayhi wa sallam yi, li muy baax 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 baax, mënut lépp. Li muy baax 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 baax, xamut lépp. Li muy baax baax baax, amul àjjana. Li muy baax baax baax, amul sawara. Moo tax musta jàngal mbindeef lu may Yàlla lay jàngale. Yonent Yàlla Muhammad, ku bëgg a saaraan ci ay mbiram sax, mu daal lay yemale léegi. Ba waaji ne ko bu soobee Yàlla soob la, dane bëreet ne ko: "Aja'altani lillahi niddan?" Ndax danga maa bëgg a def may ndendam Yàlla? Qul ma sha Allahu wahda, neel bu soobee Yàlla dong. Waaw, léegi nag da ngay toog di jàkkaarloog nit di wax ba jox ko cër boo xam ne cërub Yàlla la, nit ñi bàyyi la rek. Waaw, boo may tax ñu yëngu ngir yéemu la nga wax ci moom. Te bu amoon kenn ku yéem a dingat lool rek, boo moytul moom ca jataay booba lay sedd guy moom. Foofu lañ koy faat moom, faat goo xam ne ci jaamu Yàlla moom. Waaw. Mais jamono Sénégal, xam nga war ci tawxiid moom lañ mën def féppam déet. Waaye fii de moom naqari na fee def loolu moom. Woo nit ñi tawxiid Sénégal gii, ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay dingat moom. Faaw mënoo ci dara. Faaw rek loo wax ci Yàlla ak loo ko màggal, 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 dañuy defe ne da ngaa am ñooy wàcce. Te kenn yëgul nag, Yàlla de ko kawe, Yàlla képp a rëy, Yàlla doo nga màgg. Loolu mooy li dëgg, Yàlla xam loolu rek mooy dëgg. Yàlla doo nga màgg laa wax, loolu dong mooy dëgg, loolu dong mooy dëgg.